Salaam sama gars yi, histoire bi ma leen indil nag, kii benn dame la. Dame bi am na 22 ans. En plus dafa marié wu. Avant muy marié wu nag, jëkkëram dafa toogoon ak moom, laaj ko ndax dafa vierge. Moom mu daal di koy confirmer que jigéen ju vierge la, kenn mësul àgg ci moom. Avant seen mariage nag, pour firndeel ne jëkkëram dafa vierge, mu dem gis benn sage-femme pour mën a delloo ci ndawam ak mën a tëjaat awram. Ci noonu bi ñu defee mariage bi pare, ci nuit de noces bi, jëkkër ji bi mu ko jëlee fekk na ci moom ndaw, waaye ndaw boobu ndaw bu ñu defaraat la. Jëkkër ji xamu ci dara. Ñi dawal ay diir, ay at, ñi seetlu ne saa yu amee doom, doom ji day dellu. Ëmb bu mu mën di am, ëmb bi day yàqu. Benn jour nag, monsieur daal di koy jël yóbbu ko hôpital, gis benn sage-femme. Biñ ko gisee, sage-femme bi daal di woo jëkkër ji ne ko: "Kii xanaa dafa mës a avorter, ndax dama gis infection ci moom, te lii avortement rek moo ko mën a def." Jëkkër ji daal di jaaxle ne ko: "Kii man maa ko jël te fekk naa ci moom ndaw." Sage-femme bi nag daal di am lu mu wax ak moom. Ci noonu bi ñu ñibbee kër ga, jëkkër ji amatul ci moom confiance, wóolatu ko, ndax xam na ne fen na ko. Depuis boobu nag jëkkër ji dafa changé, dafa wàññi ci moom trop, ndax wóolatu ko, ndax ku la fen benn yoon wala ku la nëbb benn mbir, bul xam lum la nëbb. Léegi nag mu doon sàkku ay conseil, ndax dafa jaaxle, dafa bëggoon xool naka lay def ba convaincre jëkkëram ci erreur bi nga xamante ne dund na ko ci passé am, te moo ngi koy rëccu lool, di laaj naka lay def ba mën a convaincre jëkkëram.